Xalifa bi, ñu ngi lay ziyaar, di la baal, di la ñaanal Yàlla jàmm, jàmmi xel, jàmmi xol ak jàmmi yaram. Di yeesalaat suñu seede ci ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Muhammad Sini Gueye xalifatullahi fil ard. Bismillahi rahmani rahim. Ñu bokk ñun ñëpp ñu sant Yàlla bu baax. Ni ko xalifa bi ubbee sànq, Yàlla dogale ko noonu, te démb rek ñu ngi koy nettali. Ma doon visionné benn cassette bu sang bi di waxtaan ci néegu Yàlla bi. Waxtaan woowu mu tombé woon ak àjjuma, su ma juumul 28 août 2005. Mu ne bi may ñëw léegi ci yoon bi, asamaan saa ngi yeb yebbal. Maanaam waxtu wii de waxtu bu baax ñaan la. Lu fi waay ñaan te muy aw yiw, Yàlla nangul na ko. Waa bi ñu toogee ci néeg bi di jàng Alquraanul Karim, xale yi yëkkati turu Yàlla, toftal ci yonantaam bu tedd bi, asamaan si di yeb yebbal, di sotti ndoxam. Suma xel dem ca loolu, ma rocc sama kurus. Mu ne bu melee nii, na ngeen yëkkati seen kurus def 70 inna a'taynaakal kawsar. Bis bii di bis bu mag. Ci biir waxtaanam mu wax ne ba léegi nit ñi seen xol yi yëgaguñu ne ñu ngi ci aaxiru zamaan. Aaxiru zamaan baatu arab la, waaye mooy jamono bi mujj ci jamono yi, mooy ñu ngi ci mujjug jamono. Te mujjug jamono nag, Yàlla daf ko wutal àpp, su àpp ba matee mu tukkal àdduna. Te ba léegi nit ñi gëmaguñu ne ñu ngi ci aaxiru zamaan, te màndarga yi Yonent bi waxoon yépp ca ba muy waxtaan ak saaba ya, ne bu ñu demee ba sa jamono jooja, nettali leen jamono yi dana muy mel, yooyu yépp teew na tey suñu kanam. Ba léegi nit ñi, seytaane nëbb leen ne yeggu leen ci aaxiru zamaan, ñu topp seen bànneex rek, topp ko yi rek, seytaane muur leen rek, ba koo ci ne ñu ngi ci aaxiru zamaan mënu ko nangu, di la wutal ay lay naan nangam feeñagu fi, nangam feeñagu fi, nangam feeñagu fi. Waaw, yooyu yëpp ñuy tudd naa feeñ naa feeñu, ci coobare Yàlla nekk. Mu ne bokk na ci màndargam aaxiru zamaan muy néegu Yàlla bii ñu nekk nii tey. Néegu Yàlla bii bokk na ci màndargam aaxiru zamaan. Xaw ma nit ñi gëm nañu ko, xaw ma gëmuñu ko. Moom it tamit Mouhamed Seyni xalifatullahi fil ardi bokk na ci màndargam aaxiru zamaan. Ndax aaxiru zamaan dafa am ndaw, te ndaw loolu bu dikkee aaxiru zamaan taxaw na. Su defee mission ba dem wuyu ji boromam, tuuti moo ci des àdduna tukki. Te moom mooy ndawal aaxiru zamaan. Dégtal na ko nit ñi, seytaane muur seeni xel, ñu naan ñëwagul. Wax na la mu war a wax, jëf na la mu war a jëf, bindal nañu bàyyi ko fi.
Ba tey xol yi nangooguñu. Mu ne bi àdduna bi jamono di door, Yàlla néegam la njëkk a wàcce, te mooy Kaaba gële ca njëlbéenu jamono, wàcce xalifaam, tegtal ko néeg ba, mu war a dem foofa jaamu fa borom. Mu ne kon Yàlla bu wàccee néegam, woo na jaamam yi ci ñu jaamu ko. Axiru zaman bii suñu borom wàccee néegam muy masjidu rabbani, mosquée de la divinité. Kon Yàlla woo na jaam yi ci jaamu Yàlla. Mu ne seen jamono lu mu tar tar, lu mu metti metti, lu mu lëj lëj, dara mënu koo defar lu dul ngeen dellu ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bi dong moo ko mën a defar. Li ñuy xëccoo nii yëpp, li ñuy coow nii yëpp, dara. Suñu jamono mënul defaru ci ñaan, mu ne mënul defaru ci joxe ay dog, mu ne mënul defaru ci ay jàng ay kaamilu Alquran. Mi ngi defaroo ci ñu jël suñu xol yi delluwaat ko suñu borom. Jaamu Yàlla bi dong nag. Te jox na kàddu googu ndawam: wool sama jaam yi ci ñu jaamu ma, wool ma sama jaam yi ci ñu taxaw si njub, te nañu ma ragal, nañu ma ragal kat, ndax ku tar laa ci mbugal. Suñ ma wanee ginnaaw, yaakaar leneen, ma daanu seen kaw. Te fu ñu yaakaaree ndimbal duñ ko fa mën a am. Waxal ma sama jaam yi nañu sellal seen jëf, nañu sellal seeni waxin ak seeni nekkin. Suñu ko defee ci ñetti ñooñu, ma jàmmal leen, soppi leen seen jamono ba mu méngoo ak ni ñu ko bëggee. Waaye bu dul loolu, bu dul loolu, dara du sotti. Néeg baa ngi nii nag. Ba jëkk mu nga ci Kaaba ca Màkka, bii moo mujj ci axiru zaman, te mu ngi ci sowu jant. Mu wàcceel ko xalifaam bi mujj. Xalifa bu njëkk ba Kaaba ga lañ ko wàcceel, xalifa bu mujj bi masjidu rabbaani lañ ko wàcceel. Mu ne kon nag fii pour sauver jamono la, pour sauver doomu aadama yi la. Kon yellante koon doomu aadama yi xam ko, mu jaral leen ñu sol seen dàll lu ñu mën a sori sori, ñu ñëw fii sujjóotal fi seen borom ñaari ràkka dong te delluwaat fa ñu dëkk. Mu nekk aw lay ci ñoom su ëllëgee bu ñu teewee suñu kanam borom tabaaraka wa taala. Kon Sénégal Yàlla may nañu chance bu rëy, ndax lu jiitu Mouhamed Seyni di yagsi, feeñal nañu ay jaamu Yàlla yu baax yoo xamante ne ni xàllal nañu yoon wi ba mu leer, ñu war cee mën a tegu pour bu ëllëgee bu amee lu feeñ, xel yi mën cee xalaat ci ne lii lañ doon dund. Ndax ñoom ñépp kat ku ci nekk yëgoon nga lii, yaakaaroon fekke ko, ñu ne la ca kanam la, ca kanam la. Ñenn ñi bind nañu bàyyi ko fi, ñenn ñi joxe nañu ay tegtal. Kon nag bu fekkente ne ñii yaakaaroon fekke ko, ñu ne leen ca kanam la, ñu junj loolu bàyyi fi, yow boo demee ba ca kanam googu ñu doon wax, loolu feeñ, sa xel war a dem ci kan ne baay wala maam waxoon na lii, kon kat naa dem gëstu ji lii ba xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. Su dee dëgg la nga jàpp ko booleeg la nga jàppoon ca maam bàyyi la ko, su ko defee nga mën a avancer dem. Waaye soo ko fi bàyyee ne li ma maam bàyyi laa jàpp, bàyyi lii, yaakaar naa ne soo demee bu ëllëgee la nga yaakaaroon ci maam dootoo ko fa am, ndax maam dem na, bokkatuloo ak moom jamono, kii nga bokkal ak moom jamono.
Ki nga bokkal ak moom jamono, bu ëllëgee ci moom la la Yàlla di àttee. Du la àttee ci ka nga xamante ne bokkuloo ak moom jamono, fekkatewuloo ak moom. Mouhamed Seyni la Yàlla sédd axiru zaman. Kon ku jamononte ak moom, la la war moom mooy nga nangul ko, ñëw fekk si ko fii, xamal ko ne ko nangul naa la la nga woote. Su ko defee la nga yaakaaroon ca ka jiitu, moom mu ñëw mottali la ko, ndax moom la wax ne su ngeen ko xalaat, su ngeen xamul gëmu leen ma moom la sax, jël leen ma ngeen def ma seen roue de secours. Su ngeen ma defee roue de secours, su ëllëgee bu ñu la tëlee, man ma jàllale leen. Kon ñu ngi delluwaat di santaat suñu boroom mi ñu dajale ak moom, di gërëm di sant xale yi. Yéen day antum awlaadu nabillah, yéen dëgg Yàlla doomi nabilaay ngeen. Ndax ñun ñii nabilaay tey ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu nabilaay. Ba ñuy sos nabilaay di yëkkati zikkar bi, fu ñu ko masaane yëkkati rangoñ tuuru, da nga daan dégg sax ñu yëkkat yuuxu, fëgg seen dënn ngir fatt gi ñuy fatt. Lu tax? Ngir zikrullahi bi nga xamante ne moom la ñu yëkkati léegi, nabi laa ilaha illallah gi ngeen yëkkati léegi. Allahu akbar, allahu akbar. Daf ñu delluwaat démb. Te ku masaan a gis sang bi ñu yëkkati zikkar bi, boo ko xoolee da nga koy gis muy jaayoo. Zikru laa ilaha illallah biñ ci tegaat, fu ñu koy yëkkatee da nga gis sang bi na muy jaayoo. Nga xam ne jamono boobu arasa ngay jaayu. Kon jërë ngeen jëf. Rango ñu tuuru na ngir zikkar bi nga xamante ni yëkkati ngeen ko, mu duggaat ci biir xol yi, dundalaat ruu yi, yëngal leen. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, te Yàlla barkeel leen, te mu boole ñu def ñun ñëpp ay nabi lay haqqan bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñooñu ku dugg ci ñoom rek sànq te ñu ngi ci jamono du ñu jeex. Kon maa ngi yemale fii sama kàddu di balu àq, di baal ñëpp àq, maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci kàddu yi fi jib. Lu fi rafet, Mawlana tabaaraka wa taala la. Lu ci dëngit muy sunu matadi doomu aadama. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Muhammad, ñu ngi lay ziar, ziar bi sa ginnaaw ñépp. Ñu xam ne bés bi, bésu tey bi, bésu sant Yàlla, bésu mbégte la. Lu tax muy bésu sant Yàlla, bésu mbégte? Yàlla dafa dogal sanga bi woote, Yàlla jox ko mission. Ñi Yàlla tànn ñépp gëm ko, mu yar ñu ñun ñépp, mu boole ñu yar ci njub, ragal Yàlla ak sellal. Njub, ragal Yàlla, sellal boobu, ci la ñuy doxe, ci la ñuy dunde, lu ñu am ci lañ koy amee, lu ñu mënta am ci lañ koy amee. Mu des lenn nag, la ko waral lépp ak dogu moo ko waral. Bu bés bi yegsee fii, dogu kese moo ko waral. Moo tax ñu ngi sant ñëpp, xale yëpp seen dogu ak mag ñeeg ñi sore ak ñi jege. Parce que bés bu demee nii, ñaar bu ndox wàccee, la doomu aadama di jëkk a xalaat mooy tëdd nelaw, nekk ci ittee boppam. Yàlla def pas-pas boobu ñu soxla ci doomu aadama moo lay yëkkati ak lu seytaane mën a teg ak lu Yàlla mën a teg ci dogal.
Loolu mooy pas-pas ànd ak dog ci bés bi ci mooy jumaa ji ba ka sanga war a inauguré. Pas-pas bu méttee métti la ko inauguré ak détermination boo xamante ne kenn amu ko nag, muy ngëm gi sanga ba am ci Yàlla ba oote kenn jigaw, ragal Yàlla ga mu ci am kenn amu ko, dañu jéem a roy. Njub ga mu ci am kenn amu ko. Nañu wax ne nañu roy yonent bi, noonu la ñuy royee suñu yonent bi ñu Yàlla wàcceel, muy sang bi Muhammad seen xalifa la may. Pas-pas boobu moo indi jumaa ji tey. Ñun ñëpp nag ñu bokk, ñun ñëpp ñu bokk di sant Yàlla nag, sant goo xamante ne day am fu muy tàmbalee, waaye Yàlla xam ne xamuñu fan lay yem. Bu ñu nekkee nit te xam Yàlla ñu defal ndimbal jaare ko ci sang bi, Yàlla ñu defal ndimbal jaare ko ci sang bi. Wax ji mënul gudd, mënoon naa gudd nag, waaye waxtu bi daa jege. Ñuy ñaanal ñépp jàmm, Yàlla boole defal ñu jàmm. Tey ku amul yaakaar ci bés bi, xaw ma sa mbir. Bés bi ni la woon ca njëlbeen, Yàlla indi ko tey melo wii indi ko. Moo tax xaw ma ku ci amul yaakaar, mais ñun am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér a wér, yaakaar bu wér a wér a wér, yaakaar bu wér a wér. Yàlla boole fa suñu aajo zaahiran wa baatinan. Yàlla nañu Yàlla def dëgg dëgg nabi.
Amiin yaa
Yàlla bu ñu rus bu ñu dajeeg sang bi.
Amiin.
Lépp lu seytaane, Yàlla ko Yàlla fanka suñu diggante ak nabi la.
Amiin yaa
Bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa
Alhamdulilah rabbil alamin.